Jërë ngeen jëf. Ndax président de la République dafa corona? L'Observateur nañu déet, sa mbaa boog feeñagul. Li am daal moo di Macky Sall jël na dogalu beru quarantaine boppam. Li ko waral, L'Observateur nañu démb ci la ñu ko jàng ci communiqué bu bàyyeeko ci Seydou Gueye, ministre conseiller en communication bu président de la République. Muy wax ci communiqué ba na njiitu réew mi Macky Sall dafa am contact ak corona, moo tax bi ñu ko yëgee fii saa si fa la ñu ko defale ay test. Test yi yegg si, le résultat yi wane moo di Macky Sall dara jotu ko. Ginnaaw bi, ngir bëgg lu gën a wóor, moo waral mu jël dogalu beru ca këram ga ca Mermoz, quarantaine fa boppam 2 fan yoo xam ne du génni dem fenn. Démb ci àllarba ji la ko tàmbali, te bu coronawul, àllarba 8 fan ci weeru sulet ca lay génnaat dem doxi yitteem. Libération nañu corona bi mi ngi ci xolu état bi. Président Macky Sall ma nga ñu quarantaine ndax dafa am contact ak corona. Loolee saxa waral président de la République bu France di Emmanuel Macron, ngan gi mu waroon a amal ci réew mi talaata ji di ñëw, dàq na ko ba beneen. Leneen li am ci yëf yi, Libération nee nañu moo di honorable député Yaya Diallo moom wóor na ne dafa corona. Mu di lool mi ngi ko xam ginnaaw travaux yi commission des lois doon def ci Assemblée nationale ba ñu waree dalal ministre de la Justice di maître Malick Sall. Yéenekaay bi nañu jamono ji bari na ay député yoo xam ne ñi ngi ci liste contact bu waa ministère de la Santé. Ministre ba woone di Bamba Ndiaye libé nee nañu yëf yi laal na ko. La yéenekaay moom it xëy laal ci wax ji ba di ñu wax ne honorable député Yaya Diallo dafa corona. Macky Sall mi am lanteeku corona quarantaine na boppam jamono ji. Am na it ñetti ministre de la République ak lu jege 40 député yoo xam ne ñi gàllo wàllu wér-garam gi ci réew mi ñoo ngi leen teg en observation bu nuppi di leen mayi gët. Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne coronavirus bi mi ngi def jamono ji lu dara jalu ci état bi, ni ministre d'État Mbaye Ndiaye dafa corona, honorable député Yaya Diallo dafa corona, président Macky Sall ma nga ñu quarantaine këram. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye moom ab secrétaire particulier moom la coronavirus bi faat. Source waa nañu Major Moussa Diop la, waaye moom nit mënu laa waatal ne coronavirus bee ko faat. Li am mooy Major Moussa Diop amoon na coronavirus, ñu faj ko ba mu wér. Ci week-end bi ñu génn ca la génnoon l'hôpital, waaye baayam dafa génnoon àdduna, waxuñu ko ko. Démb ci tisbaar ji ba ñuy rob baay ba ca la ko soog a yëkk, yëf yi jóge ko kaw, mu crise cardiaque jaare ca faatu fekki baay ba. Journal Source A dolli ñu ci ne xalaas corona, ñeenti nit faatuwaat nañu démb ci réew mi. Léegi ñoo ngi ci 93 décès, 100 nit yu manqué juróom-ñaar yu faatu ci réew mi ndax coronavirus bi. Am nañu it 24 nit yoo xam ne ñoo nga Sowétas. La Tribune nañu caafa ngi bëgg a xam ndax 1000 doomi aadama ak 963 ñoo nekk ci loxoy docteur yi di faju, maanaam sous traitement, te l'hôpital yi réew mi fees nañu. Waa kër docteur yi amatuñu ay lal yu ñu mën a tërali malade. Le Quotidien nañu waa SAMES di Syndicat autonome des médecins du Sénégal ñëw nañu dolli ci xar mi karaw. Ñoo ngi ñaawlu ak di ŋàññ taxawaay bi état bu Sénégal amee diggam ak jàngoroy coronavirus bi, ne gis nañu ne pëccëxoo gi ñu ci demee moo waral ba ni ñu waroon a fullaale feebar bi amul. Lu am leneen te ñoom waa SAMES di ko ñaawlu moo di parparloo gi ñu ne moom la ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr di def, ndax ñi muy fal di leen jox ay cër ci xeex bi ñuy xeexe coronavirus bi ci yaama neex la koy defee. Li ñu am yéene def tey ci réew mi mu di ubbi école yi, gone yi def examen dem jàngi. Enquête dina kay ne nañu ci xëtamu njëkk ci kaw surveillance gu mat sëkk la ñu koy defee. Li ko indi moo di jël nañu décision ubbi école bi ci jamono jocc coronavirus bi tey la fi gën a sàllar ñu ko. Enquête dina kay dolli ñu ci ne mu di administration bi, di jàngalekat yi ci public beeg yi ci privé laïque bi, ñoom ñëpp waaj nañu ba jekk, waajal ba ne sugg ngir dem jàngale ji. La Sénégal nañu seetlu nañu ne fii ci Ndakaaru l'école yi fi nekk ñoom pare nañu, pare seen lépp ngir mën a sóobu ci njàng mi, tijji l'école yi tey. Dame Diop di jëwrin gi ñu dénk emploi ak formation professionnelle mel ne ku koy dëggal ci xët mu njëkk Soleil national, di ñu fa wax ne lépp nuppi na ngir ñu mën a ubbi l'école yi ci lu dul ànd ak benn jafe-jafe. L'Observateur nañu cat dugg na ci bu nuppi ndax ca Bignona am na jàngalekat bu fa corona démb.